Léegi lambi Franc Ama Baldé bi weesu, dafa am benn analyse nanditement bu ma leen ci defaloon. Duma ci ñëwaat parce que man bëgguma di wax waxaat mel ni ku amul lu mu war a wax. Dama bëgg a continuité, bëgg ñu jëlee ko foofu rek enchaîner. Tey nag da ngeen may ma wax leen dëgg boo xam ne dinaa ci dugal tuuti naafeq. Lan moo tax ma war cee dugal naafeq? Mooy li daal Ama dafa métti. Xam nga kuy bëree yaay daanu wala nga daan. Ama Baldé daanuwut, dafa am gàcce, am defet. Kon yenn dëgg yi du moment bii laa ko war a wax, parce que nit da ngay am sentiment envers nit. Ama Baldé muñ daan mu tëdd ci arène bi du ne du dem, kooku dee ko gënal. Kon may leen ma ma def yëfi naafeq tuuti, li ma war a wax ci Ama mas bañ koo wax ba beneen yoon, parce que wax dafa métti te dara dal sa xew, dara dal ci kaw nit, nga wane ne am nga audience, perte naa nga ba wax dëgg yoo xam ne daf koy gaañ, da nga war a am tuuti yërmande. Kon mbiru Ama, dëgg gi ma ci war a wax, damay doon naafeq bañ ko wax. Xam nga naafeq mooy ko gis dëgg bañ ko wax, mais damay doon naafeq ngir sentiment mentalu Ama Baldé. Nangul leen ma loolu. Mais ñu ñëw ci lan moo lor Ama, lan moo ko gaañ, lan moo ko perteloo combat bi, ñan ñoo ko perteloo combat bi. Olof nag xamut jàngat, da ngay wax ñu naan noo yàllaay dogal. Fii su dee yàllaay dogal kon wax warta am. Bu kenn liggéey neen toog suñ kër yi, yàllaay jox nit mu lekk. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala llahi risquha, alquran la, kon waruñoo liggéey. Mais analyse boo koy def da ngay jël yàlla teg na li waxee xel mu sell, boroom xel yi déglu la. Mais sénégalais da ngay wax ñu ne non yàllaay dogal, kenn xamul loolu. Tawxiid la waaye du xam-xam. Foog ngeen jàng pour xam li ngeen war a wax. Tawxiid ak xam-xam du benn. Tawxiid mooy lépp nga delloo ko yàlla, te dëgg-dëgg tawxiid boo ko amee delloo yàlla lépp, yow doo fa nekk bay xam lu dagan ak lu xaraam, parce que lépp yàlla moo koy moom. Léegi yàlla dafa wax ne duma dimbale kuy tooñ. Li ma bëgg ñu jàng ci avant may ñëw ci làmb ji, neen bàyyi tooñ, tooñ baaxul. Te bandi bandilu ci biir géew. Suma réseau bi baax na, yéen a ngi may gis bu baax, wax ji yépp a ngi ànd, yéen a ngi may gis bu baax wala? Yéen a ngi may gis bu baax, yéen a ngi may dégg bu baax, amul benn problème. Ok, normal. Ama Baldé ay àndandoor yu foo den koo lor, àndandoor yu foo den koo lor. Xam nga Balla Gaye lim def ci arène bi mu ngi fa, nga bañ ko nga bëgg ko munoo ko génne. Mais Balla dafa bari ay noon ci làmb ji, parce que buusee rek indil na Balla Gaye noon yu bari, ah, parce que moom xamul nu ñuy bëggee. Dafa tax ñu bari jéppi Balla Gaye. Buusee rek indil na Balla noon yu bari. Léegi Balla Gaye de ngemb la mu amoon ci làmb, Balla amatul ngemb boobu. La preuve, ku am gàllaaji làmb Balla Gaye daanatu la. Géej naa daan mbër mu am gàllaaju làmb. Bu dee Tapha Tine, làmb ji dafa am mën. Yékini fii la bokkoon Tyson, fu mu ko jàpp daan ko, bokk fi Bombardier, bokk fi Baboy, day am mën. Am nit koo xam ne da nga koo jekko, fa la Eumeu Sène, fa la ko Modou Lo dugal. Buñ bëree woon 100 combat, Modou Lo daan ko 100. Mais mbër mu pare taxaw am gàllaaj dëgg dëgg, am ngemb, Balla daan la, gëj na. Ngemb du xaalis, ngemb du làmmiñ bu rëy. Ngemb du xaalis, du làmmiñ bu rëy. Ngemb kóllëre la ak am kër yu baax yi. Eumeu.
Eumeu Sène bi mu amee ngemb, Balla mënu koo daan. Bombardier bi mu indee ngemb, Balla mënu koo daan. Boy Niang bi mu indee ngemb, Balla mënu koo daan. Léegi Balla Gaye jug bi mu jug na mu jàppalee Ama, mu ngi doon sóoraale kombaam ak Modou Lo taxawaale, ndax am na fu mu denc Modou Lo, sans combat da koy daan. Balla mu feebar moo mën Modou Lo mu wér. Mën day am ci làmb ji. Balla mu feebar moo mën Modou Lo mu wér ba jàng alxuraanam ba tëj kaamilam, bu ko Balla jàppee ay seconde day daanu. Te nu mu ko neex la koy daane, da koy duma, da koy attaqué, day diriger combat bi, da koy daan. Mën dafa am. Modou Lo roi des arènes, mais Balla ko mën. Eumeu Sène a mën Balla, mais Modou Lo mën Eumeu. Faaw ñuy nangu dëgg nag. Mais kuy roi des arènes? Modou Lo. Fu làmbu di yeewoo tey? Parcelle. Mais Balla mën Modou Lo ndax fi mu ko làq soriwul. Léegi Balla Gaye nag jug bi mu jugoon ne day supporter Ama Baldé, dafa lor Ama, daf ko lor, parce que tey noonu Balla Gaye yépp dañu dem supporter ji Franc ngir bañ Balla Gaye. Kon Ama yokk na yeneen noonu. Sëriñu Modou Lo yi dañu jóg jàpp ci combat bi pour Modou Lo bañ a am gàcce, ndax Modou Lo dafa am relation bu sell ak ay sëriñam. En dehors de làmb da leen di teral, dafa am nu mel ak ñoom. Léegi gàcce Modou Lo da leen di jaral dee. Léegi moo tax Franc di chrétien, ngeen gis ko mu sangoo sa ay alxuraan. Alxuraan yi fu mu jógee? Du ci jullit ñi. Jullit ak chrétien di bëree, jullit ñi faral chrétien bi. Ngeen xam ne loolu weesu na ay gëm-gëm, mbirum mer la. Sëriñi Modou Lo yépp ak niti Modou Lo yu dañoo jàppale Franc ci kurus, téye seen gémmiñ. Xam nga luñ bañ? Dañoo bañ gàcce Modou Lo, bëgg gàcce Balla Gaye. Te Balla, dégg naa après combat bi dafa rus ba demul këram, ci ay dibiteri la jaaroon. Kon Balla Gaye, au lieu que mu dimbale Ama, dafa yokk charge Ama Baldé. Léegi nag ban façon jàppale la waroon a jàppale Ama Baldé? Mooy génnee xaalisam def ko ci Ama, jël temps contact ak Ama. La ma waxoon keroog rek lay wax, xaw ma def na ko, xaw ma defu ko, ndax awma ci lu leer. Mais bu dee def na ko, wàcc na. Bu dee defut ko, dafa décevoir Ama. La preuve, Balla Gaye bi mu ñëwee dafa sañse, bàkku, def yëfi star, xëmbal, xam nga kii mook Eumeu Sène ànd fecce ndoor, muy chorégraphe bu rafet nag. Waaw, chorégraphe bu rafet la, waaye mbër duñ ko dimbalee sañseeg fecc, wax dëgg Yàlla. Surtout mbër mu nekk ci difficulté santé, difficulté entourage, difficulté entraînement, difficulté leneen ak leneen, ba mel ni Ama Baldé ak ni ko Pikine bëggee, ni ñu ko yaakaaree, boo koy jàppale du sañse fecc nga koy jàppale. Balla Gaye dafa ñëw wane ne moom moo mën Modou Lo, fëgg dënn bi, yëngal arène bi, gaa yi fecc, mu yëkkati baaraam yi, yéeg toog loge. Modou Lo sol blouson ñëw jàppale Franc. Bi ñuy échauffement, Balla ne day wàcc, ñu ne ko doo fi ñu sa wàcc, noqul ca kaw acca. Mais humiliation boobu ci mbër mu mag moomu war na ko moytu. Lan ngay wàccaat? Yow kay sànce nga ba yéeg, toogal rek. Te li ñu gëmloo Ama, soo ko seetloo ñoom ak njaayeen yooyu, li ñu gëmloo Ama mooy affaire bi gàllaaj la, am neen sëriñ, làq neen la di nga daan. Moo tax buuse ñi topp njaayeen yeeg yooyu gëmoon ne Amaay daan, parce que dañu gëm ne ay sëriñ du xaalis, sëriñ du zadoor yu jar, sëriñ du Ndakaaru, sëriñ kër yu baax yi la. Ba pare sëriñ ak sëriñ yëpp làmb du benn. Di nga gis ko am xam-xam seexlu ñaan ci làmb, du ci wax, du ci def, ndax dafa jàpp ne dafa xaraam. Gis koo xam ne du sarab ndeyam, mais kum jàpp doo rëcc. Toog sa saal, taal sa clim, affaire bi neex, ak nga téye sa xaalis naan barke sëriñ diw ñooy daan. Làmb ji tëddeewul noonu. Sëriñ diw téyewul làmb ji. Sëriñ si bu leen làmb ñoroon, kër goo dem fekk seen muxaddam yi nekk bëreekat. Arrêté leen. Lii mbirum àddina la, nit àddinaa ko mën. Mbirum seytaane la, nit seytaane ko mën. Ah, da ngeen mës a gis fu ñu Yàlla digalee bëri? Lii mbirum àdduna la rek ak bakkan ak temps. Ku màggat dootoo bëree ndax amoo doole. Maam góor gi njaay noonu na xel maa ngi fi, ñama doon ñaanal fi, mais doole laa amatul. Franc dafa am doole. Ñoom ñu toog ci saali rek Di dëbb boppi Ama bi, paa bi nii, boo demee Mali, affaire bi boo ko nangam. Kon Balla Gaye 2, gëm naa ne dafa bëgg Ama mbëggeel bu sincère, loolu laa gëm. Gëm naa ne yéene na ko ndam, mais ni mu ko jàppalee baaxul, dafa bokk ci lu lor Ama Baldé. Su beneen yoonatee, moom Balla Gaye, ni muy jàppalee Ama mooy rocceeku di contact ak moom, dugal ko regroupement INSEP bi muy dem, mu jéem a fexe ña koy jàppale yóbbu Ama, Ama lëlu, mën a nelaw, mën a récupérer mbër mi, indi doole, bu taxawee kum taxawal daan la. Kon Balla, jàppale bi ci Ama dafa bokk ci lu rey Ama, man ànduma ci, suma xalaat la nag. Beneen bi mooy Eumeu Sène. Eumeu dafa am lu bari luñ ko yàgg a tuumaal, mais làmb ji dafa mel ni daal tuuma yooyu dëgg la. Li ñu yàgg a tuumal Eumeu Sène, ma koy merle di ko xeexle naan surtout Samba Xoyaan bi du dëgg ak dëgg la. Dafa mel ni làmb ji daal Eumeu dafa xaw a dëggal tuuma yooyu. Yow sa rakk boo bokkal ndey ak baay mu ngi bëree, taxawoo fa jàppale wala ko ne da ngay jàppale Ama, mbokk ndey koy jur. Beneen ba ca des, lu mel ni jouru làmb, yow sa équipe buy bëree, yaa ngi ci cumbukaay bi di def, Ama di bëree, nga sañ sa toog. Bul ma ne règlement CNG la, mais am na loo xam ne mën nga ko def sans règlement, am loo mën a def. Jàppale bi lan la woon? Pour weddi tuuma ne Balla dugg na, wala pour rafetal sa der na magu mbaru Pikine yi nga, wala lan la? Man comprendre ma jàppale bi. Comprendre ma ban façon jàppale la. Te su boobaa waa kër Parcelles yi dañuy jàpp ne li la Modou Lo daan ñaari yoon daan Ama, moom nga bëgg a xeex, dafay gën a métti ci Ama. Noonu Eumeu Sène yi jugee fa dem farala ji Franc. Xanaa xam ngeen lan moo tax Ousmane Sonko ak Diomaye gagné lii? Xam ngeen lu tax élection bi? Xamu leen lu tax? Askan wi ñoo mere artistes yeeg promoteurs yeeg influenceurs yeeg sëriñ si. Sëriñ si ànd ak Amadou Ba, askan wi dem ànd ak Pastef. Mais bu sëriñ si neutroo noppi, influenceurs yi noppi, mais bi Wally demee, ñoom Pape Diouf dem, musiciens yi dem, Youssou Ndour yónnee, askan wi ne ah, ñun bi ñuy sonn yéen a ngi toog, may leen ñu ñëw, ñoo moom suñuy carte. Fajari weeru koor ñu génn mbàcc duur yi mel ni mbàccum gerte. Li lor Amadou Ba, li ko sëriñ si àndal la, ci la bokk. Sénégal nii lay demee. Ah, waaye bu fekkoon ne sëriñ si den noonu Sonko leen faral, doole jii duñ ko am. Léegi nag mer mi nit ñi mere Ama, Eumeu Sène mere ko Balla, dafa feeñ ci combat bi. Sénégalais noonu lay raisonner. Moom bu meree diw nga xaritoog moom, dalay boole ci mer mi. Moom amul xalaat. Sénégalais xalaatul. Léegi Ama bëri na noon, maanaam importé neen Ama Baldé noon, muy nooni Balla Gaye yi, noonu ñoom Aziz Ndiaye ak Alburax, parce que ku bañ Balla bañ Aziz, ku bañ Aziz bañ Balla. Ñoom ñaar sukkur ndox ak suukar la. Te ñoom Aziz Ndiaye, nit ñi dañ leen jéppi, ñu soof nit ñi, nit ñi bañ leen. Loolooy dëgg, defuñ kenn dara nag, ay jàmm. Ay luy problème bi daf di Yàlla, du Yàlla, du yonantu. Nit ku baax la, ku mën a jaamu Yàlla, seetlu lool nag, waaye du Yàlla de. Te Yàlla tàgguwut ko ci nguuram gi. La preuve, am na sax ñu xamul turam, tey leen ko door a xam. Kon moom tojut di àdduna bi koo foog na tojut, tojut, toj na, tojul. Parce que Alaaji Babacar Diané am na ñu ko xamul, Màkka Diané la dëkk. Ah, mu ñëw fii naan suma paa bi, waaw, làmb ji, suma numéro mu ngi nii, su ngeen ma woowee ma dem, damay fayee ko. Parce que dangaa bëri ba perte, mënoo daan, mënoo am sarab ndeyam, nangu woo liggéey, nga toog fii di arnaquer nit ñi. Moom ak journaliste ba mu ko doon defandoral, parce que mu ngi tabax kër léegi. Imaginel tey mu wax loolu, yéen ñëpp ñi jaaxle Europe ngeen woo ko si paa bi, mu ne la 200 000, 100 personnes, ku ne nga récupéré ko 200 000 wala 100 000 francs, ñaata la? Ay millions la, nga tabax kër dukk fa. Day fen di tappale. Nañu wax moom lan la ko paa bi defal. 5 tonnes. Yow bu fekkee paa bi dëgg la, ñëwal suma live nga taal ma taal ñu waxtaan. Su dee yaa ngi ci live bi, bindal ma na ma man la 5 tonnes, ma jël la léegi, nga xam ne da ngay fen, ma dulloo la ci kanami àddina bi. Lu la paa bi defal yow? Ay yéen du ngeen xalaat.
Mu ne paa bi lu mu ñaan mu nangu, mais moom pour mu yóbbu la ci paa bi, yow yaa ko war a fay. Waa paa bi du ko ñaanal garab bi wërsëg. Mu naan suma góor gi, suma góor gi. Yow kay, comme yow paa bi mën na, na la ñaanal nga am ta bàyyi nit ñi. C'est pas méchant. Wala yéen du ngeen dégg? Mu ne paa bi lu mu ñaan mu nangu. Paa bi dafa mën, dafa aay, te moom bëgg na xaalis. Waa paa bi du ko ñaanal mu am xaalis te bàyyi nit ñi. Wala yéen du ngeen xalaat? Waaye yéen dof yi, mbaamu xaram yi lay nax, jël seen xaalis ci turu paa bi, lekk ba pare du ngeen mën a yëngatu, ngeen toog. 5 tonnes ay victimes yu dul jeex la am. Ay victimes yu dul jeex la 5 tonnes am ci duulam yi muy duul. Na arrêté. Ay Kumba Balde woo na ma ak nangam nangam nangam. Franc dafa mën Ama Baldé, daf ko ëpp doole, xacc ko ba mu ñëw mu daan ko nu mu ko neexee, tëddal ko dem. Mystique feeñu fa. Kon 5 tonnes na nga arrêté. Arrêteel de, bu ma déggati sa waxi ñàkk fayda yi nga waxati ko. Soo ko waxatee ba ma jug ci yow ba say victime ñëw, yow di nga ci bëgg a génn mu tëla ci ay audio, ci ay transfert d'argent, ci ay tappale yoo def. Comme mos nga nag ci ay mbaamu xaraam yu tekkiwul dara, noppil nga tëj sa gat gi nga liggéey te xam ne lii du liggéey, arnaque la. Su ma déggatee sa beneen interview ci yow laa jëm. Avertir naa la nag, yaay seet nag bu la ci gënal. Maa ngi ak ay audio nit ñaar ñu nekk Canada ak seen transfert d'argent. Duma wax lu ma amul preuve. Alerte naa nit ñi nag, wax naa, dégg nga ma. Bu ma déggatee beneen interview nga defati ko, man bu ma ñëwaatee yow, suma communication xajul ci yow, ndax mbër amul xel, mbër du xalaat. Sa xel mi xaw ma danga ko ngemboole, xaw ma ngemboo ko. Su ma jugee ci yow ba décortiquer say analyse, ba analyser la, ba communiquer ci yow, yow dootoo jarati dara ci dëkk bi. Lii nag du menace de promesse la, it's a promise. Naa gisaat rek nga defati beneen nag naan suma góor ga rek yow. Ma dellu ci combat léegi. Ama Baldé ci biir géew bi, sportivement, waxuma jàppale nangam, sportivement, yow nan ngay nekkee sportman? Alright, yaa ngi war a bëreeg nit, ngay sangoo saafara ba liw sa sidditi bañ. Yow ki nga war a bëreel mu ngi échauffé wu, mu ngi stretch, mu ngi ñaq. Yow yaa ngi tal ay nen, ana butéel ba paa ba waxoon, ana nangam. Foofu sportivité nekku fa, foofu amul sport. Xoolal kii nee na woon na 5 tonnes, mu ne ko 150 000. Dafa mën a duul. May leen ma 5 tonnes yéen. Maanaam Ama Baldé, da nga waroon a jàng ci sa combat ak Modou Lo. Yaa ngi sangoo ji ay saafara, Modou Lo mu ngi échauffé wu, mu jàpp la dóor la 24 coups. Nattu li tax Yàlla di ko indi mooy nga ciy jàng pour beneen yoon. Nga waroon a jàng ne man kat ki ma doon bëreel muy mbër may mbër, ba may talpaay lañ bind ak nañ koy sangoo, boobu moom mu ngi defar ay sidditam, ci la ma jàpp noq ma ba ma juutu ba den ma àtte man Ama Baldé. Kon su ma ñëwaatee ci problème boo xam ne ñooy entraîné, saafara yi dama koy wàññi te xam ne góor la, góor laa. Mais saafara yu bëri ak gàllaaj yu bëri contre mbër, loolu ragal la, su ngeen ko xamee ak su ngeen ko xamul. Mbër mu.